Sunu gan Moustapha Diakhaté, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar.
Ñu nuyu El Hadj Georges Déthié Diop itam. Yow yaa sosoon, gannaaw ba nga safaanook Macky Sall ak ñi mu àndal ci parti bi di APR, nga sos Alliance Manko Taxawu APR, waaye yaa nekkoon itam ay jamono njiital groupe Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Député nga woon. Kon Assemblée nationale la ñuy waxtaanee njëkk ak li yoon sàkku ci ñoom ngir ñu ñori li nga xam ne mooy malaanu kiiraayu Ousmane Sonko, di député jiite Pastef. Kon li ñuy wax immunité parlementaire am, gannaaw tuumalante geek weddante gi ci loola mu seq ak xale bu jigéen boobu ñu naan Adji Sarr ci massage li mu seq, wala ñu njort ni da ko seq ak moom bañ ñi daf ko violé. Est-ce que li Assemblée nationale def tey, réunion bi nga xam ni bureau Assemblée nationale dina ko amal tey ngir sëgg ci leetar bi leen ministre justice yónnee ca loola, am na lu ci jaadoo dem am déet?
Jërëjëf sëñ Babacar, maa ngi lay gërëm ci invitation bi, di nuyu Sor, di nuyu waa RFM yëpp ak groupe Futurs Médias ak Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan ak di ñu déglu, di ñaan Yàlla waxtaan wi ñu teg ko ci dëgg ak teggin tam amal njëriñ askan wi. Effectivement, dafa ci constitution ak même ci règlement intérieur Assemblée nationale dafa prévoir bu fekkente ni ab député yoon daf ko bëgg déglu wala mu xeeñtu mbiram, mu sàkku ci Assemblée nationale pour ñu lever son immunité parlementaire. Su ko defee, bu bataaxal bi accès, président Assemblée nationale la muy jëkk a def mooy woo bureau bi, parce que en fait Assemblée nationale, bureau bi moo koy gérer. Su ñëwee mu informer leen. Su fekkee ne d'accord nañ ci levée bi, su boobaa nag ñu commencé la nga xam ne moo ci war a topp. Effectivement, li nga xam ne mooy am tey muy convocation bureau Assemblée nationale, loolu ci règlement intérieur Assemblée nationale la sukkandiku ak constitution de la République du Sénégal.
Bureau Assemblée nationale moo ci jiitu, après ñu ne conférence des présidents.
Oui.
Est-ce que ni ñu convoqué ndoo ñaar yi?
Waaw, xam nga ginnaaw xaw ma la ñu xew, xam nga président Assemblée nationale moom xam na la xew. Normalement li gën a nga xam ne maanaam moo gën a taaru mooy boo fekkee woote na bureau ba noppi ba ñu waxtaan, ñu woote conférence des présidents, parce que xam nga wolof dafa wax ne am paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Te bureau bi ni mu amee sañ-sañ, ni mu amee gëdd, noonu la conférence des présidents amee gëdd. Waaye nag lu mel noonu, ki nga xam ne mooy ndey la ji mooy règlement intérieur Assemblée nationale terewul loolu. Te ci pratique parlementaire bi aussi lu bari la. Kon encore li may wax itam mooy woote conférence des présidents bi, loolu ayut ndax dara terewu ko ci Assemblée nationale.
Politique nag dafa rax ci coow li, ci boor bépp nag, muy nguur gi mais rawatina opposition bi, ndax bi yëf yi jógee léegi opposition bi lañ gën a gis ñuy dem ko Ousmane Sonko di génne communiqué ak yëkkati kàddu wax ni pexem politique daa ne ci ginnaaw loolee xewoon ci salon de massage ba nga xam ni fa la ñu ne fa la yëf yi xewee. Est-ce que mennum gis-gis gi nga am ak waa opposition bi ci ne pexem politique la gu nguur gi lal?
Waaw, xam nga Babacar, politicien moom même buy dëj sax day politique ale, même buy jaali nit ku faatu sax da ci dugale politique. Effectivement mbir mi rax na politique, parce que mbir mi ci li ngeen tudde yéen journaliste les faits lan la mooy dafa am benn doomu Sénégal bu jigéen bu jiiñ doomu Sénégal bu góor ne ko daf ma violé. Ñu teg ca mu am yeneen développement. Kon li nga xam ne jàpp naa ne ñun ñëpp moom la ñu war a yittewoo mooy ki jiiñ ñu jàpp ñu maandu ci moom, ki ñu jiiñ it ñu am jàpp ne lañ ko jiiñ defu ko. Te nag ginnaaw ñaari Sénégalais ñoo jiiñante, ñu xam nun waa Sénégal yépp ne fa mbaxanay doone benn rek la ñuy régler jiiñante ak ñaari Sénégalais. Kon li nga xam ne moo man moom laay bàyyi xel te bëgg ñëpp bàyyi ko xel, benn, monsieur Ousmane Sonko bu mu politiquer problème bii; ñaar, gouvernement bu Sénégal aussi bu mu politiquer problème bii ngir sànq Ousmane Sonko. Loolu nag taxawaay la boo xam ne pour nga mën koo taxaw da maanaam dafa baax ci nga maandu tuuti, autant nga rest nga wekk Adji Sarr ndax suñ doomu réew mi la comme Ousmane Sonko, nga wekk aussi Ousmane Sonko parce que moom la ñu tuumaal te muy tuuma bu ñaaw a ñaaw boo xam ne dafa laaj ngir njariñam moom mu set ci wecc, ngir njariñu partim mu set ci wecc, ngir njariñu démocratie mu set ci wecc, parce que lu takkal ñaare nitu politique kenn rek mën naa dem ba laal ñu ci des. Kon encore une fois nañ ko gérer avec sérénité te xam ne nag te jàpp ne maanaam baax na baaxut, Sénégal état la boo xam ne am na justice, bari na ay problème di am, bu fa ñëwee danañ ko lijjanti. Waaye nag bu fekkente ne dañoo jëkk rek.
Mais boddi da cee am, ndax ñi yëkkati kàddu ñëpp dañuy faral Ousmane Sonko di xas xale bu jigéen bi.
Loolu
Te ni nga ko waxee, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem dignité ci kanamu yoon.
Waaw, loolu moo jaadu. Xam nga rek Babacar, Sénégal moom Yàlla danoon na too, surtout ñun ñuy def politique, Dañuy far, bu ñu faree nit lu mu def baax na, suñu contre nit lu mu def baaxut. Man nag jàpp naa ne àdduna gën naa compliqué loolu, maanaam nit ki day baax léeg-léeg mu équilibré. Waaye su fekkente ne tey nag ma jàpp ne ñun ñii def politique tey wax ne justice su kumba am ndey la ak kumba amul ndey, war na noo moytu suñuy wax ak suñuy jëf ñu def loo xam ne day mel ne tey dañoo nekk ci situation boo xam ne ya nam tuddati man mademoiselle Sarr wala madame Sarr, Adji Sarr dafa amul ndey, Ousmane Sonko am ndey. Je crois que loolu ci suñuy doxalin, suñuy jëf, war nañ koy moyu, parce que nag li ñuy bañ gouvernement def ko, li ñuy bañ justice def ko, mooy di far ci loo xam ne amagoo ci firnde. Parce que pour le moment li ñu am ci information mooy benn, am na ko porter plainte Ousmane Sonko. Ñaar la, am na lu ñu xam ca barab ba nga xam ne fa la ndaw soosu nekkoon, muy ci salon de massage bi nga xam ne Ousmane Sonko wax nanu ne daana fa dem, wax nanu ne daana fa massé. Loolu information yoo xam ne ci Ousmane Sonko am na ci yoo xam ne li ñu jëlee, am na ci ku fa nekkoon ak moom nee na ba gisoon na ko mu dem massé, mu ñoom ñaar ñu di ko massé ba yàgg mu bàyyi ko fa génn. Ki nga xam ne moom salon boo si am na kàddu yu ñu génne. Kon ba léegi li ma jàpp mooy kenn ku ne ci noonu rek li nga mën a def rafet njort ci ne Ousmane Sonko liñ ko def defut, liñ ko def defu, liñ ko jiiñ defu ko, rafet njort ci ne xëy na kële aussi am na lu ñu ko def. Kon damaa jàpp ne loolu nag li gën, bu fekkee vraiment dañuy waxal askan wi tax te bëgg, maanaam bëgg xelum nit ñi leer, bëgg bañ a tuur lëndëm nit ñi, bëgg nit ñi ñu fer ay nax, nañu maandu te xam ne lii moom kenn rek moo ko mën a leeral, muy justice, waaye du mbedd, du ay communiqué.
Mais justice boobu, bu ñu demee ba xëy na justice saisiru ci mbir mi, parce que xamaguñ ndax procès dana amam déet, ça dépendra ci procédure bi ak li nga xamante ne moo ci topp. Est-ce que jeu bi c'est pas faussé d'avance, ndax du doonati ab layoo bi nga xamante ne bu fekkee ne am na bii leeralay mbir, mais mbirum politique lay doonati finalement?
Waaw, xam nga ñi ànd ak Sonko te ñaaw njort ak man mii sax am nañu droit ñaaw njort, parce que nag wolof daf ne ku la ku rey sa ku ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw. Parce que ci bu ñu gëstoo ci histoire bu gàtt rek, dañu tàmbali ci mbirum kër yi bi ko président Macky Sall dekkalee. Sénégal dañoo jàpp ne booba day xeex njublang ci gi nga xam ne PDS da ko doon def ci réew mi. Waaye la ñu seetlu mooy kenn la ci doon visé, muy Karim Wade, ndax bañ ko songee ba daane ko, ña ñu tuddoon ñëpp dañu leen a bàyyi. Rawatina ñu dox diir bu gàtt, ñu koo xam ne tuddoon nañ ko war ko topp, mu dugal ko ci gouvernement bi. Loolu di benn. Nga jël lu mel ni IGE bi nga xam ne moo topp, moo doon xeeñtu gérer yorinu Khalifa Sall. Khalifa Sall jàpp nañ ko ci, condamné ko, xañ ko ci élection, même député bi mu doonoon ñu dindi ko. Pourtant ñamu àndaloon doon def liggéey ba tañ boole leen tëj, ñoom delluwaat nañ mairie de Dakar di def seen liggéey. Benn bi ci des mooy Macky Sall dañu ko déglu benn yoon mu ne: "Je vais réduire l'opposition à sa plus expression", maanaam opposition dinaa ko rey ci réew mi. Xam nga lu mel noonu nag boo ko boolee da ngay ñaaw jot ci ne bu ñu defu ndànk na mu utiliser woon kër yi pour sa sànq Karim Wade, na mu utiliser woon rapport IGE pour Khalifa Sall, bu ñu defu ndànk mën na koo def Sonko. Loolu tax booy def mbir mooy def bu ne na nga ci sédd ëllëg, parce que dañ naan ëllëg du añ du reer, waaye dana mat naa sédd. Bu fekkoonte ne jàpp naa ne yoo yooyu muy wax waxu ko woon, jëf yooyu mu jëf jëfuñu ko, kon xëy na bu ñu woo Ousmane Sonko xelam dana dal ne justice bu fa demee jàmm rek la fa jëlee, parce que booba defut. Parce que Ousmane moo nu gën a xam boppam, xam na li mu def. Jàpp naa ne bu amee avocat yu baax te deful dara dina ci génn. Loolu nag mobilisation citoyenne bépp la war doon, mooy war nañu fexe ba moom kenn du jël justice da sànq ko. Waaye nag aussi ki nga xam ne day sunu jarbaat, di sunu doom, di sunu sët te dëkk ci réew mi ne moom tamit jox koy àqam. Loolu jàpp naa ne boobu nit loolu la nit war a taxaw, waaye genn par gi moom.
Xam nga lii nag moo xëy na moo compliqué ci yëf yi, mooy développement extrapolation politique bi ci am. Mais les faits d'abord, Moustapha Diakhaté, yow est-ce que di nga dem ci salon de massage?
Déedéet, déedéet, man na yooyu moom wax dëgg Yàlla def man damaa am
Boori gee, rawatina timis passé, salon de massage 20 heures, 21 heures, loolu itam yow nooy analyser les faits?
Bëccëg, xam nga nag, en fait li ma la wax, c'est-à-dire bëccëg moom, man bëccëg du ma dem salon de massage, parce que man Yàlla dimbali na, maa ngi ko sant nag baax a baax. Lee ma ami at benn yoon laa mos a hospitalisé, te du ma takk saafara, du ma takk téere, du ma sant, du ma naan saafara. Loolu Yàlla laa koy sante, ndax dama ko dénk sama wér-gu-yaram, dama ko bàyyi ak moom. Maintenant Ousmane bi muy wax, man dégg naa ko, am na argument yu mu joxe ne mbirum faj moo ko fa yóbbu woon, waaye jàpp naa ne bu tey doon démb du ko def, parce que nag salon boobu du salon bu ñuy fajo. Xam nga fajum yaram wuy metti, kooku kinésithérapeute moo koy def. Su fekkee am médecin da laa xool ba gis ne yow am nga problème mu faj feebaru boo xam ne kinési moo koy faj, du la yebal ci salon de massage, da la yebal ci cabinet wala mu yebal la ci spécialiste kinésithérapeute, nga dem foofu. Boo demee ngay fay.
Moom salon de beauté la dem.
Salon de beauté la, parce que moom lañ bind salon de beauté lañ bind. Am na ci lu ma gën a jaaxal mooy ci boo xoolee ci affiche yi dañ naan "de charmante fille vont vous recevoir". Charmante fille du faj gannaaw guy metti, xëy na leneen lay faj, waaye du faj gannaaw guy metti. Loolu moom vraiment Ousmane convaincre ma ci. Par contre man il m'a convaincu wax dëgg Yàlla ci mbirum viol bi moom sama xel dal na ci ne defu ko.
Waaw, moo tax ma jàpp ne rek nañu bàyyi yoon def liggéeyam, parce que man jàpp naa ne mën na ci génn.
Ni nga njortee ni viol amu ci, noonu nga njortee ni seq amuta.
Déedéet, xam nga loolu aussi damay rafet njort ba léegi. Xam nga li may wax toujours nit ñi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mas a ànd ak saaba, ñu romb aw nag wu dee, am ci ku saañ bakkanam naan nag week a xeeñ. Yonent bi ne ko: "Lu tee nga wax bañ yéeg a weex?" Kon encore une fois damay rafet njort ci ne un Ousmane violé wut, di rafet njort ne moom ci moom ne sëyut, parce que loolu laa sañ a def ndax damaa xamul la xew. Ginnaaw xawma la xew nag, damay rafet njort rek.
Xamoo lu xew ci enquête bi. Am na ñi nga xamante ne ñu bëri déglu nañ leen ci, muy ndaw si ci wàllu boppam, ab témoin ki nga xamante ne moom kii ba ak keneen ki nga xamante ne am na tur wa mu tudd sax, tax ba ñi nga xamante ne ñoo di avocat yi Sonko bind ab bataaxal président Moustapha Niass ngir mu jox leen ay xibaar wala mu laaj ay xibaar ñi nga xamante ne ñoo ko saisir. Est-ce que exigence su avocat yu Ousmane Sonko tënk na Moustapha Niass?
Benn li nga xam ne dama koy dégg souvent ñu di ko wax ci maanaam li ñuy wax secret de l'instruction. Man sorte dama respecter loi de la République. Gis nga, damay maanaam ni may xeexe état, di ko xeexe gouvernement, noonu laa xeexe pour que loi de la République ñu respecte ko, c'est-à-dire secret de l'instruction. Xëy na yéen journalistes yi, bu leen neexee ngeen jalgate ko, waaye man nag ginnaaw daa ko sañu, du ma commenter côté boobu. Léegi nag ci li nga xam ne mooy lire naa effectivement lettre avocat Ousmane Sonko yi. Très franchement, nañu respecté, nañu joxante gëdd. Ñoom xam nañ ne sañu ñu bind président Assemblée nationale et je crois que président Niass du leen tontu parce que waruñu ko bind. Assemblée nationale du tribunal. Commission ad hoc bi nga xam ne mooy levée immunité parlementaire bi du tribunal. Suñ bëggee layoo, nañ xaar ba tribunal ubbi ci. Waaye lettre bi ñu ko bind, lire naa ko, jàpp naa ne président Moussa Niass du leen tontu parce que waruñoo wax ak moom.
Léegi ci taxawaayu politique bi nga xam ni foofu na laxasu ci yëf yi, APR gi nga bokkoon, gis nañ ak cell ci ñoom, ñu ni Macky Sall leen ko sant bu leen ca wax. Waaye itam est-ce que loolu lu gën la ñu lay attaqué ne da ngaa complot Ousmane Sonko, di ko tuumaal mbiru viol, nga toog ne cell? Est-ce que ci taxawaayu politique, ci sa xam-xam, lu war la ci ni APR taxawee fi ñu toll ni ci yëf yi?
Non, xam nga ginnaaw siiw na ne moom moo leen noppiloo, noppi ga daanaka dootu jur dara. Xam nga sa waay nag moom daa war di mën naa war, jàpp naa war naa mën a joxe ndigal nit ñi jëfee ko te du ci feeñ, parce que ñàkk gee wax du wax goo xam ne dañ cee bëggut a wax, dañ cee wax parce que dañu leen bu leen wax. Non, et puis nous sommes dans un, vous savez que démocratie, Babacar, démocratie waxtaan la, démocratie ay werante la. Xam nga lan moo bokk ci démocratie? Saaga ak sos. Kon encore une fois dañu nekk débat démocratique yu mel ni yàgg na fii. Ablaye Wade jàppoon nañ ko fi 1988, lu ko jiitu sax jàpp nañ ko, mais dañ daan débattre te jamono yooyu sax boobal waxukaay la gën a jafe. Non, franchement, cell ji moom sax bu ñu defu ndànk dina la maanaam saafara su jur jàngoro lay doon.
Parce que mbirum débat APR amati na sax kuy défendre, am na ay défenseurs.
Ah déet, am na fanweeri waxkat yu mu sos kay. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi dem ci média. Xam nga nag lii problème mooy ñooñu, xam nga en général dafa jafe ngay défendre APR fi mu toll, parce que loo xam ne ñi koy défendre sax ñaari duñ gëm yi muy def, duñ bu ñuy wax ak nit ñi, nit ñi ñoom duñ ko gëm. Kon encore une fois, je crois que li am solo rek, gis nga Babacar, looy def tey nañ ci sédd.
Maanaam ñi wër Macky Sall fi mu toll nii gëmuñ ko, dañuy sóob.
Non, boo déggee, non, dañuy sàmm seen i koppar, parce que ginnaaw moom léegi ku wax lu mu d'accord mu dàq la. Ah gars yi, soit da nga naan pat ngir mu bañ laa dàq, wala ngay wax lu ko neex ngir mu tëyee la fa. Gars yi maanaam compal boobu ñu leen compal, lu leen ko tëyee la ñuy def, waaye waxuñu pour défendre Macky Sall. Moo tax ma ñaan Yàlla, Yàlla na ko jàmm yi dal, Yàlla na ko jàmm yi dal. Bu jafe-jafe amee rek mu xam fi jàmbaar yi féete ak gor yi.
Nga jàpp ne ñoom waa APR dañ leen noppiloo.
Ah déet, loolu ko jàpp ma ko, dama ko dégg ci yéen ngeen di ko wax.
Justement, ki leen noppiloo xëy na njiit la. Est-ce que loolu day gën a ñaawloo sa njort ni par rapport à tuuma yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkki na ko, automatiquement mu ne moom?
Non, xam nga le fait que maanaam waa APR sax décidé ne ñoom duñ ci wax, loolu mënees na ko sax comprendre. Waaye nag ginnaaw dañ wax gi, dañ ñàkk gee wax, dañ leen na noppiloo, loolu dafa defe naa du lu gën am te kon xëy na parce que man débat démocratique lañ toll quoi. Su ñoom Ousmane waxee dara, jàpp naa ne ci nit war naa mën a ñëw démonter ko bu fekkee la mu wax du dëgg. Waaye nag xam nga yu mel nii dafa jafe, parce que jaar-jaar bi Sénégal jaar ak Macky Sall ci 2012 ak léegi, ci nu muy jariñoo justice pour sànq ay adversaire am, dana jafe nga gëmloo nit ñi ne lii politique raxu ci, lii politique raxu ci. Loolu day jafe pour nga gëmloo ko nit ñi. Moo tax looy def rek nañ ci sédd ëllëg, du añ du reer, waaye nag dafa mat a sédd.
Mais politique la, est-ce que jàpp nga ne comme ni ko Ousmane Sonko waxee, premier responsable bi njiitu réew mi la?
Waaw, non, xam nga man loolu Ousmane Sonko di wax gëm, xam nga déggoo li ma wax, li ma xam mooy un, Adji Sarr moo porté plainte. Li ma xam mooy Adji Sarr moom fa Ousmane Sonko doon dem fa la doon liggéey. Li ma xam mooy ñoom ñooñu daanañ ko marché, loolu moom xam naa ko. Waaye nag la muy wax ci njëg ni ma xamee lii, ndax ci moom Ousmane Sonko laa ko jëlee, xamee wu ma ne Macky Sall loolu la ci noonu la ci duggee, ndax amaguma information. Gis nga sor bis bu ma xamee ne Macky Sall dugal na ci loxam, Sénégal gépp dañ ma dégg.
Gis nañ ni itam keroog bi gendarmerie woowee Ousmane Sonko pour mu wuyu si ko, Mu lànk ne du dem, ñu xëy ña far ak moom dem ci boori këram, yëf ya tàngoon lool, yëf yi débordé, ay toj alali jàmbur am ca. Lu ni mel moo fi jëlee woon Mbaye Ndiaye, sa xarit, ca ministère de l'Intérieur.
Oui.
Est-ce que da nga yaakaar ni itam njiitu réew mi dafa waroon gëstu ministre de l'Intérieur bi fi ne ak taxawaayam ci wàllu kaaraange gi ak sécurité gi, wala mën na su ko méngale?
Xam nga Babacar, damay man du ma accuser policier, du ma accuser gendarme. En réalité ñiy fauté mooy ñi leen yilif. Gis nga coow li nga dégg nii bari gi ak coow ñaaw njortu Ousmane gi, li ko indi mooy convocation bi gendarmerie convoqué Ousmane Sonko. Parce que nag député, li ma wax bloc constitution, maanaam constitution bu Sénégal ak traité yu Sénégal signé dafa aar député. Constitution bu Sénégal aar député rek, maanaam ak maanaam député dañ ko aar pour bañ maanaam nguur dal ci kawam, pour bañ justice dal ci kawam ci yomb, ci lu yomb. Moo tax policier bal maanaam balaa justice mën a wax ak ab député boo xam ne dañ koy jiiñ dara lu dul flagrant délit, maanaam ñu jàpp loxaam ci poche, bala ñu ko def dañoo war a lever son immunité parlementaire. Loolu tax man ma d'accord ak bañ gi Ousmane Sonko bañ na du dem. Kon nag maanaam ña fa yónnee ay policiers ci suba sa ba mu indi jëya, ñooña ñoo am ñoo def faute, ndaxte bu fekkonte ne demuñu fa, kon jàpp comme li ma jàpp mooy loolu la fa am. Bu fekkonte ne convoqué wuñ ko, Ousmane Sonko du def conférence de presse bay wax nit ñi nañ ñu wallu ko. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ku jàpp ne dañ laa bëgg a sànq, ah am nga dañ sañ nag.
Mais est-ce que woote war ngaa woote fitna itam?
Déedéet, loolu kenn sañu ko.
Waaw, moom wooteem googu raxul tuuti woote fitnaam.
Waaw, mooy li ma la wax, c'est-à-dire li ma tam mooy ginnaaw mbir mi moom diggante moom la ak doomu Sénégal ne moom jàpp naa ne du mbir mi li koy lijjanti du jóge ci mbedd mi, du jóge ci ay communiqué de presse. Ca la muy jóge mooy justice bu set wecc. Justice ba nag am na avocat yu xarañ am te kon lettre bi ñu bind président Assemblée nationale mu wane na ne wax dëgg Yàlla def nañ lu ñu war def. Ma jàpp naa ne avocat yi ñu am mën nañ koo layal ba mu génn ci. Li ci des nag mooy ñun ñi nga xam ne ay citoyen lañ, nañu ubbi suñuy bët ne njaccaar, dégg nga, xool bu baax bés bu nu xelmatee ne gouvernement bi daa bëgg a profiter ci situation pour tant que Ousmane Sonko, ñun ñëpp ñu taxaw ci wetam ba loola bañ ko dal. Parce que nag loolu lañ doon def Ablaye Wade bi mu nekk ci opposition bi, defal ko Macky Sall keroog bañ ko commissariat central ne dafa indi conteneur xaalis ci réew mi. La ñu defaloon Macky Sall moom ak Ablaye Wade ba nguur yi ñu dajal sànku ñu leen. Loola de man bu fekkee wóor am naa xel ma ci lu ma ci ne Macky Sall dañ ko kii, Ousmane Sonko dañ ko bëgg a sànq ci mbir mi, su te du dëgg, man danaa taxaw ci wetam.
Ñi nga xamante ne ñoo di kilifay police, ki policiers yi ci wàllu seen wàllu bopp war a samonteeg li nga xamante ne moo di yoon ci réew mi. Est-ce que itam ñi nga xamante ñooy politique war ñoo samonteeg yoon? Su may wax loolu, contexte ba ñu wax la. Rassemblement dañ ko tere jamono ji.
D'accord, xam nga man damay wax rek toujours ne xam nga tubaab def ne la cause de la violence, c'est la violence. C'est-à-dire li cause rassemblement bi mooy convocation bi. Xam nga Georges, convocation moo indi problème yëpp, moo indi conférence de presse Ousmane, parce que jàpp naa ne bu fekkoonte ne convoqué wuñ ko du def conférence de D'accord, mais bu fekkee dañ ko convoqué te ñoom te moom mu xam ne waruñu ko convoqué te ñi ko convoqué du gendarmerie, ah li muy jàpp mooy ñii dañ ko bëgg a
Mais convocation bëri na ci réew mi.
Convocation war naa tax ñu toj dëkk bi?
Déedéet, kenn warta yàq dara lu toll.
Lu tax loolu itam doo ko wax? Est-ce que ñu toj war nañoo toj?
Babacar, bi ma fi toogee léegi loo ma laaj rek tontu naa la ci. Xam nga Babacar, ama tiitukaay, kenn dong laa ragal muy suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla bindu leneen lu ma ragal. Kon boo ma laajee danaa la tontu, waaye ginnaaw laajoo ma loolu tax nga bëgg ma Ah, doo bàyyi li ngay def.
Mais léegi. Léegi Macky Sall moom mi ngi ci opération jubóo. Xam nga ku jubóog Idrissa Seck moom, bu jubóog Idrissa Seck mën naa jubóog ku ne. Xaw nañoo sax forandi aslëf ci weewu béy ne yow sax am na ñuy jéem a fexe nga dajeeg moom ba ngeen toogaat waxtaan ak àndaataat. Lu am laam?
Waaw, loolu ma am na ñuy dox seen, waaye maanaam àndateeg Macky Sall ci wàllu politique, ci wàllu état, loolu Babacar lu jeex la. Macky Sall dootuma fal ndomba tànk ci parti ba ma jël ko, dootuma fal ci état ba ma jël ko. Lam ma joxoon jël na ko, bàyyi naa ko. Gis nga ñun Babacar, suñu kër ku fay sax ku fay sab sëy tas. Ginnaaw moom daa xëy xëy ma xool réseaux sociaux yi gis ne dàq na ma ci état bi, ci li ma yoroon, ma xëy ne dàq na ma, te la ma dàq mooy wax ne mënut am troisième mandat.
Déet waaye radical nga de.
Déedéet, dama ne Babacar, Macky Sall lu muy joxe lu ne suur na.
Gars yi neen politique du ëmb, day xëy rek wasin.
Moustapha mii nag politique am day ëmb, ndax 1945 1976 76 ba léegi muy 45 ans. Dafa am lu ma gëm, ànd ak si Anta di xale bu ndaw ba 45 ans ci weer wii laa ne maa ngi def politique. Kon du ma ci gone. Kon encore une fois, lu muy joxe ci wàllu état ak parti bi doy na sëkk. Li ma ko jàppal, li ci des nag mooy diggante nit ak nit. Wala lazim li ma yéene sa bopp laa ko yéene.
Jërëjëf Moustapha Diakhaté, jërëjëf Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ak jàmm. Ñi ngi ziar Astou Mbène ak ñoom toogal ba ëllëg incha Allah.